Leader nekkal fi askan wi. Alors Mbacké, dañuy bëgg ndar képp jotaay waxtaan wi. Da nga tudd sa maam Serigne Touba, moom mi nga jàpp ni mooy sa lépp, te ku la tudd tamit xel dem ci Touba. Waaye Touba jamono ji am xar kanam goo xamante ni ñu ngi leen ciy séntu, yéen ñi fa am, yéen ñi fa nekk ay homme politique, ngir réew mi ay solution daal di feeñ, wàllu inondation bi, wàllu assainissement bi. Alors tey yow, noo gisee boobu la situation? Lan nga xalaat ne tey xëy na buñ ko defee dina gën a indi saafara ngir dëkk bi retrouver xar kanam bi nga xamante ni tey moom la ko boromam tàggee, moo xam ci Matlaboul Fawzeyni, moo xam yéen it ci seen wàllu bopp, yéene gi ngeen am ca gox ba ngir ñu daal di yëkkati jotaay bi?
Waaw, Touba moom dama leen di massawu, parce que ku ne xam ne ni ñuy dund metti na lool. Yemul sax ci mbirum ndox mi kese, mais mbirum ndox mi ñuy naan aussi dafa am ay jafe-jafe. Ba am na si ay forage yoo xam ne dafa yàqu woon ngir ndox mi nga xamante ne mooy ndoxum taw mi moo ko yàqoon. Yaakaar naa loolu bu fekkee am na ci yow foo xamante ni fa nga dëkk di fa yeewoo, sa njaboot ne fa, sa waajur ne fa, ñu fal la ensemble ñaari yoon, lu leen metti war na laa metti boo dee gor. La ma man def tamit maa ngi koy def ci suuf, mais na ma ko doon defee si kaw bokkut, parce que boobu député laa woon. Moo tax député yéen fa fal dañoo war a jël seeni matuwaay, ñoom ñëpp ñu ànd mànkoo pour que défendre intérêt Touba te bañ a défendre intérêt parti. Ñaareel bi, état bi si boppam mu gën a jël ay responsable, parce que li ko Touba lebal mënu ko fay fii may wax ak yow. Mais comme 200 la ñu doog a toog, am nañu yéene, ñi ngi tàmbali, nañu fexe tàmbali boobu noonu ñu gaaw si, parce que Touba amatul lu ñuy xaar. Moo tax fan yee si ginnaaw bi mu xamee génn, gis naa ni mbënn mi metti na, sëriñ bi woote na, la ma man mooy def si la ma sama ba pare wax ak état bi. Mu wax ak état bi tamit, état dégagé na 2 milliards 500 pour que maanaam man koo yóbbu Touba, parce que loolu bokk na samay kàddu yoo xamante ni wax naa seeg état bi bañ jël seen matuwaay, premier ministre wax ak ministre des finances pour ñu dégager loolu ci budget bi pour yóbbu ko Touba. Loolu sant Yàlla la, parce que fi sama kàddu àgg ba bu ma waxee ñu déglu ma, au lieu que may wax ci kaw, bu ma yëg sama téléphone woo leen ñu déglu ma, bu ma leen soxlaa gis leen, te lu ma leen wax ci Touba dañ ko def, dañuy xam ne intérêt Touba moo tax ma ànd ak ñoom, mais du sama intérêt bopp. Loolu moo tax que ma leen di sant ci loolu, xam ni Touba fi mu toll soxla nañ ko leen dimbale, parce que ci Sénégal lañ bokk, mooy population bi nga xamante ne département bi ëpp maanaam mbooloo ci Sénégal, foo xamante ne maanaam daanaka 18 millions de personnes dana fa daje par at, diggante dem ak ñëw ak màggal gi. Kooku dañ ko war a jox programme spécial, mooy fexe ba at mu nekk nga def ci budget bi benn 50 milliards francs CFA, 30 milliards nekk assainissement, 20 milliards nekk si ndox mi. Boo ko defee pendant 5 ans, li nga bëgg Touba donc am ci mbirum ndox mi ñu naan ak assainissement bi. Comme ministre bi wax na ni budget 2026 bii ñu war a wotee te octobre ensemble war a ubbiwaat, dañu inscrire ci budget bi loo xamante uniquement dañ ko jagleel Touba ci mbirum inondation. Loolu musul am ci Sénégal. Kon bu fekkente am na ci budget bi, bu ma ko xoolee xam ne lii lan waxoon def nañu ko, subaa dinaa mën a apprécier baax a baax, gën leen wax fu ñu koy orienté. Mais wax naa ministre bi ni ko xalaat bi ma xalaatoon assemblée boobu yorugu leen réew mi, mooy pour ñu génn ndox mi Touba, mooy dañuy jël autoroute Touba Ila Thiès bi, Touba Dakar ba Thiès, ñu xàll côté yi, def ay canal yoo xam ne ndox mi lu manque Touba da koy sànni fa pour nit ñi di si mën a bay ndox noor, di si mën a bay nawet, jur gi di si mën a naan.
Macha Allah.
Mais buñ ko bàyyee def ay bassin rotation, bassin yi bu yàggee miir bi day daanu, te biir bu màggee day yàq, bu daanu day yàq toolu jàmbur yi.
Yàgg naa daanu.
Waaw.
Bassin.
Loolu moo tax léegi ndox moomu noonu, ndax ni ñuy tabaxee bassin jaarul si yoon.
am bu ci
Moo tax ñun bi nga xam ne dem na def mission information, ma jiite woon Touba, mais bi ñu palee dañoo def recommandation état pour ñu tëj ñi nga xamante ñoo yore woon mbirum inondation yi. Ku si mel ni Lansana Gagny Sakho, dañoo waxoon ñu audité ko ba tëj ko. Loolu assemblée nationale loolu joxoon recommandation.
Lansana Gagny Sakho.
Waaw, parce que dañoo waxoon ne liñ defee bassin rotation yi jaaru si yoon. Lan wax ne def na ko inondation yi du dëgg. Boo demee tey jii Dama ni jamono yooyu Macky Sall àndoon da moo defee woon Ousmane Sonko.
Lansana mi ànd ak pouvoir bi.
Lansana moom lu ma leen fal tey, est-ce que mën ngaa jàpp Mansour Faye ci mbirum ndox mi bàyyi Lansana?
Xel nangu ko.
Lan moo tax topp ñu kon Mansour Faye si dossier boobu?
Laaj naa la ko.
Lansana tax te booy topp ñaar yëpp ngay toppandoo, te Lansana mi ngi seen biir fi mu toll ñu nemee ko PCA. Te Lansana moomu bi ñu demee ñun lan waxoon? Dañoo waxoon ci recommandation yi ñu def état jébbal ko Macky Sall mooy nan dàq Lansana ba pare tëj ko ci kaso bi. Parce que boo demee maanaam Pof di bassin ba fa nekk, dañoo fekkoon ab ay kàmb yoo xam ne dafa doon tibb suuf di indi Touba. Kàmb yooyu leen jox marché benn waay boo xam ne daf ko jël miire ko. Bu ko defee kàmb yi defuñ si lenn, ndox mi bu duggee si biir day gas miir bi, après léegi maanaam yàqaat. Ba pare ñu ne woon buñ fay ñooñu, te kooku yaakaar naa fay nañ ko ba yàgg.
Kon de audit bi war na àgg de.
Laa ila audit, ah audit moom bu àggee yuux da jëfur ko foogewul de.
Nga ne?
Ah, nan ko àggale. Nan ko àggale.
Touba lan fa wax ne moom lan fa def ci régime yi jàll.
Du dëgg.
Ah, mais jar na audit.
Mais passe na jar audit.
Mais est-ce que état am na courage audit ko? Parce que nit ku nekk.
Ak li nga tudd léegi, Lansana, ak responsabilité ci
Est-ce que nit ku bokk sa biir ak responsable bi mu si am, nga jël ko taf ko si biir pare nga nommer ko. Mais est-ce que dossier boo déggate nga ñu wax ko bi ñu toogee ba tey? Lan moo tax ñu bàyyi dossier boobu?
Régime gi jub, jubal, jubanti.
Loolu lañ woote. Loolu laa gëm. Loolu la askan wi gëm. Mais nan ko doxal si Lassana ak Mansour Faye ci mbirum ndox mi.
Da nga jàpp Ne Lansana mii tey làkku ci ñoom, dañu war a lijjanti.
Dama ne booy lijjanti Mansour Faye, da nga si boole Lassana. Te Ousmane Sonko moo waxoon ne maanaam mbirum ndox, assainissement bi, Mansour Faye da koo lubal. Te Mansour bu ko loo nekk ministre, directeur bi ci la bokkoon.
Moo yoroon ONAS de.
Moo yor ONAS.
Que li yor inondation.
Waaw. Man daal, yàlla na Yàlla dimbali si dëkk bi rek.
Fan lañ jëm ak dëkk bi, sa kàddu gu mujj?
Fi ñu jëm a dëkk bi daal mooy Li ma gis daal mooy réew mi, ñaanal ñi fi nekk nii, sama borom dimbale leen.
Lan moo ne sunu kanam?
Te fëgg seen bopp. Te musal leen si ñoon yi. Noon yi dafa bari te ëpp leen doole. Askan la kersa la dese ndëgër laay na dëgërloo si askan wi, di communiquer ci temps, tey wax askan wi li nga xamante ne muy dëgg gi mu doon wax ban jox ko réew mi. Te bañ a làq kenn. Te dossiers yi nga xamante askan dañ koy xaar ñu génne ko. Loolu la ñuy xaar si ñoom. Mais bu ñu ko deful, 200 dem na fii ak 200 duñ mën a def, parce que économiquement dëkk bi dafa am ay jafe-jafe xaalis. Parce que boo xoolee lépp, recettes yi, bu ñu ko jëlee, 80 % yi dañ koy fay ay bor ak ay intérêt, 20 % mooy des nga bëgg lebi lenaan pour fay salaire ak li ngay dunde. Kooku fii ak 4 ans noonu la réew mi doxee. Parce que fii ak 2029 économique bi du jaar yoon, parce que li ko waral mooy li fi Macky Sall yàq moo bari. Loolu moo tax plan de redressement bi rafetlu nañ ko, waaye dañ ko waroon a yaatal, parce que mënoo jël si monnaie ci ay Wari, ay Wave, ay Orange Money, jël ko si keesu askan wi, bàyyi li nga xamante ne mooy foo ko mu donc c'est waroon a boole. Député yi dañoo waay wàññi seen salaire. Kuy fay 1 million 500, ñu jox la 1 million salaire 500 mille, dugg ko si état bi. Ministre yi wàññi seen salaire 500 mille. Directeur buy fay 7 millions 6 millions, ñu wàññi ko jox la 3 millions. Booy déglu sangu day fekk nga sangu, da nga war takk sa biir ba pare ngay ne kaay leen takk sama biir. Man loolu laa gëm. Mais fi réew mi toll, ab directeur bi fay 7 millions jaarwul ci réew mi ak milliers essence jaarwul ci fi réew mi toll. Mooy ñëpp na takkandoo seen biir fii ak 2029 ñu joyante économique bi. Ñu sàccoon xaalis réew ba loolu dal na, ñu jàpp leen. Mais bu 2029 jotee, ñu delluwaat lépp anormal, jëlaat réew mi pour mën a continuer 2035.
Jërëjëf.
Lii mooy objectif bi te lii mooy programme bi. Mais boo ne leen yéen ndaw ñi, yéen jaaykatu caaf yi, jox leen ma impôt. Yow Cheikh Abdou, yow mi yónnee war di dimbala nit ki, da nga fay da nga fay si loolu. Ba pare yow booy fay sa facture courant wala sa facture ndox, da ngay fayaat impôt, fayaat encore ñaari yoon. Mais ki nga xam mooy toog di am ay faux commun yoo xamante tegul si yoon, tegul si yoon gi bu ma ko waxee mooy tey loolu mënoon naa ñàkk te du ko wàññi dara. Ak ki nga xamante mooy fay Waaw, salaire boo xamante ni tey wër na ni mën nga jël 500 000 pendant 300, du ko wàññi dara.
Ko am salaire.
Koy fay 7 millions, nga jël 4 3 millions yi, bàyyi ko 4 millions yi pendant 300. Ba 300 yi jeexee, nga def fekk yow li nga bëgg am nga ko. Sénégal yi mën a appuyer. Mais tey boo demee ci àll yi, baykat yi dañoo sonn. Tey jii may wax ak yow, lu baree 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 bari àll bi ñu ngi koy jooytu.
Mais gis nga jéegoy Mabouba Diagne di def.
Waaw, mi ngi góorgóorlu, mais des na, parce que àll bi li nga xamante ni moom lañ fay wax ni moo fa dugg, dugg fa, parce que gerte gi ñuy joxe àggul si baykat yi. Li amoon si nguuru Macky Sall moo fi am ba tey rek. Ah oui, opérateur économique yi ñuy jox seen nit la ñuy jox, ñu si baree baree bare.
Système bi jógagu fi.
Ma ne na Ousmane Sonko def enquête ba xam jiw wi dem na si fi ñu ko war a yóbbu wala yóbbu wuñ ko fa ak engrais bi. Te bu ma wooyee dinaa ne ko diw ak diw jox nañ ko quota, fan war a yóbbu engrais bi ak jiw àggu fa. Bu Ousmane Sonko wooyee wax ko loolu.
Ah.
Ah waaw, ba pare day am ay ségrégation, parce que man damaa xeex Macky Sall 12 at, mos a jox sama waajur jiwu 12 at yëpp, xañ ko lépp. Tey jii ma buuba ñëw xañaat sama papa lépp te ma ànd ak ñoom.
Loolu doy na waar.
Loolu paase na doy waar. Da nga naan bàyyi woon ki fi nekk sa moo tane. Parce que ku ne woon
Sëñ bi, yow dafa am ñu nangul ànd gi nga ànd ak Sonko. Dafa am ñu lay siis wala da nga jàpp ne dafa am ñoo xajooguñ la ci ànd geeg
Xam nga, Ousmane Sonko du question ñu may siis, parce que man nit mënuma siis lu ma moom. Ousmane Sonko ni mu mel, dama see bokk ñu ko def. Man damaa bokk si ñi fi jëlee Macky Sall. Kenn mënu maa xeex, kenn mënu maa siis, te soxlu ma si ñoom dara, parce que xaaruma si ñoom, soxlu ma parce que soxlu ma xaalis. Yàlla may na ma li may maa ngi tedd. Te bu ma neexoon suba ma génn dem fu ma neex, parce que am na ay taalibe tam am li may dunde am naa ko. Kon kooku boo siisee nit koo xamante ni Yàlla def na ab jant la, da ngay sonal sa bopp. Mais Sénégal moo bëggul nit ku baax wala ay nit yu baax yu ànd. Yoo xam nga loolu, parce que nit ñu baax ñu ànd rek, am na ay nit yu bon yu taxaw pour bëgg a yàq loolu. Parce que am na ñoo xamante ni Nguur gi fi nekkoon ñooy lëkkaloog ñooñu ngir xam ni ànd gi ma ànd ak ñoom wala gi ma nar a ànd ak ñoom dana leen yàqal ñoom opposition bi, ñu bëgg a lëkkaloo ñoom ngir bañ a ànd ak ñoom. Mais man sama objectif bi ma am ak projet yi ma am mooy Ousmane Sonko laa àndal. Bu ma sañoon mooy nekk président de la République Sénégal 2024. Moom laa bëgg te mu nekk président de la République 2029, parce que bu ko nekkoon li dal ci réew mi nii may wax ak yow du ñu dal.
Te teggiwoo sa tànk ci loolu.
Loolu laa gëm te loolu laay doxal.
Combat mooy fi mu ne ni Sonko.
2029 mu jiite réew mi.
Ok.
Loolu laa gëm, loolu laa bëgg. Ci si laa nekk.
Jërëjëf.
Ba kara nag muy jóge ci li mu nekk moom.
Ok.
Parce que man Sëñ Tuubaa rek laa gëm. Gëwuma keneen.
Jërëjëf.
Kon maa ngi lay sant la gërëm.
Waaw.
Di wax jëpp ni incha Allah Cheikh Abdou Bara Dolly mi ngi préparé lancé livre rouge bi, la partie bi l'iceberg bi nga xamante askan yëpp moom la doon xaar, le 18 octobre, hôtel Asalaay. Maa ngi si woo ñëpp.
Livre mi la ñëpp ne woon livre naruta am.
Dana am, man du ma wax lu dëgg. Te livre bi mu njëkkee génn bi ma ko.
Fi mu ne ni lii kon lii exclusivité la ci ñun Sénégal 7. Sëriñ bi mi ngi lancé askan wi appel ne leen.
Livre rouge, la partie bi l'iceberg bi ñu doon wax.
Waaw.
Le 18 lay génn octobre, hôtel Asalaayit. Maa ngi si woo ñëpp.
Tuuti yaa ngi dégg livre rouge bu Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly mii leader mouvement politique nekkal fi askan wi. Sa livre bi askan wi ne woon gëmuñu ne livre bi moom dana génn kon.
Le 18 lay génn.
Ca
hôtel Asalaayit.
Ok.
À partir de 16 heures, képp koo xamante ni bëgg ngaa gis.
Waaw.
Bëgg ngaa dégg, boo ñëwee da nga gis, da nga dégg, te boo dem ma dédicace benn livre nga yóbbaale ko.
Xanaa da nga doon xaar Macky pare ci livre am pour nga génnee sa bos.
Waaw, dafa ñëw à temps rek, parce que ñoom dañoo génnoon livre blanc, ma annonce livre rouge, livre blanc bi naax saay. Dégg naa génn benn livre, livre bu ñëwee day nëbb livre am, parce que li may wax si livre bi mooy ñaawte fi mu waroon a wax te wax ko, moom laa koy waxal.
Sëñ bi, ndax waaj nga livre gu nar a nëbb nu livre Macky Sall bi?
Livre bi kan la ko annoncé? Livre ba dëgg 6 weer, 8 weer.
Waaw.
Parce que un an maa ngi si livre bi.
Waaw.
Waaw, ñëw na à temps am. Lii laa doon xaar, ñëw na.
Loo nar?
Lu rëy, lu Sénégal yëpp di bàyyi xel, parce que doomu daara laa, dama war a bind bàyyi fi, parce que wax day dem.
Moom lañ moom ngeen.
Sama maam Xaadim Rasul, li mu bind kenn bindu ko.
Tabarakallah karamati.
Li mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn taggu ko.
Xasidati faxat xasaydal kira.
Voilà, léegi nag ñun ñi nga xamante ay doomu daalan di roy si moom, bu ñu gisee loo xam ñoo ko dund, fekke ko, askan wi di ko xaar, di ko déglu, su ñeneen di fi ñëw, war na wax ne yéen ñi nga xam yéen a war ñëwaat ëllëg, amoon ngeen diggante 2021 ba 2024, amoon ngeen benn njiitu réew bu fi nekk mu tudd Macky Sall, ñaawte yi fi jotoon def si réew mi, pour ngeen bàyyi ko xel.
Jërëjëf Mbacke.
Ko dee bañ a fàtte ko si réew mi.
Jërëjëf, jërëjëf. Lii moom li ci des moom dañ koy denc ba ca bés ba. Kon mbokk yi, Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké annoncé na en exclusivité fii sur Sénégal 7 la date de parution de son livre bi nga xamante ni boobaak léegi ñu ngi ko doon annoncé, muy livre rouge, le 18 octobre fële ca hôtel Azalaï. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Alors Mbacké tey.